Bi di la ëppa, xoolal te nu mu tàngee, ñun ñëpp ñu ngay jooy tàng. Allahu akbar. Nga xool na safara nu mu tàngee. Saxaar jahannama rek, yal nañ si Yàlla musal. Saxaar bu ci gën a tuuti, yal nañ si Yàlla musal. Ngelaw bi Yàlla jël sax ñu ngelaw, ñu ko nokki, defal ñu ay xéewal yoo xam ne macha Allah, waaye nañ ko rus waaye. Yàlla defal nañu de, jox ñu ñuy nokki, ñu ngelaw ñu ko lii, mënuñoo jënd ngelaw. Loo am am alal doo mën a jënd ngelaw, balaa nga koo xam, am ku am problème, ñu machine gi la ñoo jël dugal pour nga nokki.
Da nga am corona léegi sax.
Gis nga corona bi, jamono corona.
Waaw, su ñu ne soo waree defaral machine, da ngay fay $6,000. Te yow yaa ngi nokki ngelaw Yàlla.
Ngelaw Yàlla, fayloo dara.
Fayloo dara.
Yàlla di la xéewal, di la jox ay xéewal, alhamdulillah, nga dund ko. Kon nañ rus Yàlla, Yàlla war nañ ko rus de. Yàlla lu nekk la ñu defal, dafa jël yëpp tàggat ko suñu kanam, tegal ñu ko. So ñun tamit nañ góorgóorlu, ñu def suñu wàll pour ñu am gërëmande. Subhanahu wa taala. Dañoo jéem a yar xale yar bu baax. Ustaas yi tamit, ñoom tam maa ngi leen a déglu. Am nañ liggéey de. Xale yi suba teel lañ dee jógee seen kër yi ñëw si daara yi. Te li ustaas yi ñoom ñoo leen di yoon. Ustaas ñoo leen di yoon. Kon yéen tam am ngeen wàll si yar bi de. Am ngeen wàll si yar bi, di leen jàngal teggin islam, di leen jàngal yaru islam, di leen jàngal axlaaq muslim. Muy góor muy jigéen, jikko islam. Doon nit ki nag ban jikko nga war a jikkoo. Xale bu ñu leen bàyyi di leen jàngal leen tey hadis, jàngal leen Quran, ñu dem ñibbi. Dañ leen jàngal jikko itam, teggin yi, di leen jàngal shamailu rasul sallallahu alayhi wa sallam, di leen jàngal, di leen wan jikko islam, di wan saxaaba yi naka lañ doon dundee, jikko buñ amoon. Xam nga façon yooyu di leen jàngal, di xale yi di ko màggaale, di ko màggaale, di ko màggaale, di ko màggaale. Suñ demee ba mag, incha Allah, luñ séntu si ñoom dinañ ko am. Kon ustaas itam am nañ si wàlla, am ngeen si wàlla bu baax. Ñu oytu nag leena tamit. Ustaas bi toog di kan xale bi, ngay jàngal xale bi, nga koy jàngal, da nga war a muuru. Su demee sa kër fekk sa jabar duy muuru. Si booba xale bi lu mu wax, ay ustaas jabaram sa
jabaram muuru.
Loolu la moo wax.
Ak ñu bëri sax, waaw.
Balaa nga see diin, yow nga jiitu si. Soo si jiitoo, xale bi su gisee, non, ah, macha Allah, soo demee si kër, soo demee suma ustaas, soo gisee suma ustaas jabar dañuy kaala. Because man loolu mus na maa dem, ma nekkee xale. Dañu amoon benn camping boo ñu ko defee biir Gambia College. Ñu am suñ benn ustaas, dañ xam jabaram. Dafa diw xeesal, diw kaala. Ñu na taxaw, ñu jox ko topic pour hijab. Mu ñëw jàngal hijab, jullit bu jigéen naka la war a def, kaala bi du mu ne. Ma ekkati suma loxo. Ma ne ko ustaas, mu ne ma naam. Ma ne ko léegi nag ustaas bu nga xam ne day jàngale. Waaw. Nañ kaala, waaye jabaram di kaala. Léegi ustaas yow loo si wax? Mu ree. Mu ne ah, yéen a ñoo dimbale, yéen taalibe yi, yéen a ñu war a dimbale. Waaw, ngeen ñëw, ngeen di ñëw ci kër gi. Mu gis ne daal, xam nañ si daal, xam nga façon yooyu, xam nga xale, xale xelam nu mu dee xalaatee. Waaw, mu rus nag, xam naa mu ne waaw, yéen a ñu si war di jàppale. Soo leen di kaala di ñëw si kër gi, di waxal suñu jabar ne ma waaye ustaas waay. Ustaas yow yaa ñu jàngal pour ñu kaala li, naka la ñuy def di jàngal sa jabar, sa jabar. Comme yooyu. Waaw, kon ñun tam am nañu rôle bu rëy bu ñoo play, ñun ustaas yi ak jàngalekat yi. Waaw, ñu xam ne xale yi tamit si ñun la ñoo seet, si ñun la ñoo xool, di jàng si ñun, si kilifa yi, papa yeeg yaay yi yëpp, xale yi si ñun la ñoo jàng. Waaw, kon ñun ñëpp ñu bokk góorgóorlu. Xam nañ ne toogaay bi yàgg na te ñun it ñu ngi war a delluwaat. Waaye kaala bi ñu ngi ñaan jigéen ñi. Kaala mel nekku ne rek ne pour sutura sa yaram ne xaalis wala alal la. Sa benn fanti booy am nga ñaw ko, ñaw ko mu jot. Sa musóor sax mun nga koo kaala. Su fekkee sa yére baa ngi jot, waaye sa musóor bi nga lii ko, su fekkee amuloo njëgi kaala. Waaye buñ bàyyee nii rek, ñaw lu em fii, ñaw lu em fii, ah, xam nga doo suturu. Loolu borom moo ko tey. Soo demoon si ñoo xam ne ma ko ñëwal em fii, lu xëy na ñëw ba dina ko ñëw. Kon loolu façon yooyu ñun yaay yi nañ bàyyi suñu xel bu baax a baax si loolu, ñu xam ne xale yi suñu responsabilité ñun. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Ñun ñëpp ay sàmm lañ. Te kenn ku si ñun, bés yawmal qiyaama nañ ko laajte lu ñu ko sàmmaloo, nu mu ko sàmmee. Dinañ la ko laajte de. Xale buñ la jox, ñu ne la yar ko yaru islam, ci teggini islam, yarloo ko teggin boo xamante yawmal qiyaama di nga la yomb. Soo jóg di julli sax nga bàyyi sa doom di julli, nga bàyyi sa doom mu def bu ne lu ko ne, yow ngay julli rek di jaamu Yàlla bés bu nekk di astaghfirullah. Alkiyaama su jotee doo dugg àjjana, sa doom day ñëw téye la. Papa, jàngaluloo ma woon julli, jàngaluloo ma woon lii, nga ne da ngay dem dugg àjjana bàyyi ma. Déedéet, daf laa téye. Doom responsabilité, sa responsabilité, sa responsabilité la. Jàngal ko nga Ma nga ne ko jógal julli, du julli. Benn benn ñooy def loolu. Te alhamdulilah.